Ngir nit ki moom boppam ci wàllu xam-xam, faw mu jàngee ci aw làkkam. Diir bu yàgg a ngi nii nga bëgg moom sa bopp ci wàllu xam-xam, bëgg a jàng xam-xam ci saw làkk, mu tëla ticc ndax ñàkk a gis téere wolof yi. Sa jaaxle jeex na tàkk ak librairie Xidma. Dangeen fa fekk mboolem téere xam-xam yi ci làkk wolof, muy diine, xamtu, science, mboor, histoire, philosophe ak yeneen xeeti xam-xam yi. Naka noonu am nañ téere yeneen làkk yi niki arab, français ak anglais. Librairie Xidma dangeen leen fekk Touba marché Darou Khoudoss, fa janoog pàkku ginaar ba, ak Kaolack, Thiès, Mbuur, Dakar. Fépp fu ngeen mën a nekk ci réew mi, bu ngeen fa jëndee, danañu leen ko indil ba fa ngeen nekk. Woote leen gaaw ci 77 596 16 16 wala 77 716 23 07. Librairie Xidma, bërëb buy liggéeyal xam-xam ci làkk wolof, sunu yëf la.